Tabaarakallah, mu ngi nuy di saaku soble la, barigo diwlin, café, madaar, beurre Zarida, am na dolli, am na saabu, ñeenti saaku ceeb, saaku suukar ak pan bi. Gis ngeen pan bi yëpp ay bagage la. Soxna Adama Cissé taxaw ni, tabarakallahu, lépp soxna Aïda Cissé moo ko ànd ak waa groupe Sopp Seydina Mohamed di ko dimbalee daara alxuraan yi. Bii nag du première fois, waaye tey daal jàppale ni ñu ngi fii ci Ndar Géej. Tabarakallah, war a seeti benn daara, yóbbul ko teraanga yëpp ngir dimbalee ko sëriñ daara bu ak xale yi jàng ca daara ja, ngir alxuraan bi ñuy jàng gën a jolli, gën a jëm kanam. Ndax réew mii di Sénégal, jàng fi alxuraan farata la fi, ndax amuñu lu dul suñu diine, te sa balaa diine mat faaw nga mën alxuraan. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan wala ngay jàppale ñuy jàng alxuraan, nañ la ne rek tabarakallahu yaa ngi jàng alxuraan. Kon yàlla na Yàlla dolli sutura bu baax ci daraje Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nañu lool, kontaan nañ, yàlla na seen jàmm yàgg.